Laaj ak tontu.
Yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel histoire bii di Yaadikoon, yéena moom sama laaj bi. Ana kan ci yéen moo xam animal bi nga xam ne moom la Yaadikoon Njaay di rëbb ci àll bi? Mu nekk rabu àll boo xam ne dagan na pour ñu lekk ko, waaye nag animal bi animal la ci biir animal yi, ndax bokkul ak animal normal yi, ndax boo leen seetloo dafay wax, dafay seey, kenn du ko gis, waaye gaaw na gaaw goo xam ne jaaxal na Yaadikoon. Ana kan ci yéen moo xam animal bi nga xam ne moom la Yaadikoon Njaay di rëbb ci àll bi?